Seen kàddu yoo xamante ni mën na xutba. En fait, li ma ci tirer comme benn leçon mooy rap mun na dem ba ci biir jàkka ji défendre ay cause. Rap mun na dugg ci école bi défendre ay cause. Rap mun na dem ci marché bi, rap mun na dugg ba ci biir bar bi défendre ay cause. Amul fenn fu ñu mën a wax li sujet la boo xamante ni rap waru ko waru ci wax. Et dañu nekk dans un monde boo xam ne des fois on te dit que oui, les soi-disant sectes, ils sont costauds, kenn waru leen, kenn warul wax ci ñoom, kenn waru leen attaquer, kenn warul def lii, dañ lay fay sa carrière, dañuy muur, et cetera, et cetera. Après j'ai dit pourquoi pas, on est hip hop. Bu ñu demee ba am loo xamante ni mën na détruire monde wala mën na détruire peut-être toute une génération, ñun mënuñu def leneen lu dul alerter. Bu ñuy alerter, merci beaucoup, di dénoncer, dañuy dénoncer, di alerter ak ñi ñu bokkal génération. Quand tu écoutes les paroles, tu dis que ni kii li muy wax am na solo, mais cible bi nga xam ne dama koy viser, cible boobu mun nañ bañ a am accès ci sound parce que reflété wu leen. Mais dañoo jël les dires ba pare exposer le contraire de man li ma doon wax. Parce que bi may wax, soo xoolee sound bi du début à la fin, lépp cat ba cat, mun naa ne alxuraan la, ay waxu Yàlla kese laa doon wax ak waxu doomu aadama yi, ni ñu comportement bi ñu am ci seen diggante ak suñu borom. Après waaw, ma illustrer ko le contraire pour wane ni yaa benn affaire bu fi nekk bu am doole, mais nekkul lii mooy dëgg. Et ñooñu ñoo am alal, ñooñu ñoo am doole, ba pare ñoomu ñoo bëgg a dee dem àjjana. Ma ne fii daf yëpp àjjana lañ bëgg a dem, te ba léegi xamuñu nu mu mel, lan moo leen di yóbbu àddina. Fii ku nekk xam nga sa bopp, waaye ku nekk bëgg a nëbb li gën a bon ci sa bopp. Boo wéetee xam nga lu baax ci yow, xam nga lu bon, mais boo nekkee si jotaay wala en public, da ngay jël sa lu baax rek teg, sa lu bon nga denc ko ci sa biir. Bu ñëwee nit xamul boppam, je dis entre guillemets, c'est pas vrai. Fii ku nekk xam nga sa bopp, waaye ku nekk bëgg a nëbb li gën a bon ci sa bopp. Ku nekk bëgg a nekk au top, mais tant que seytaane la ñu topp. Fii ku nekk xam nga sa bopp, wante ku nekk bëgg a nëbb li gën a bon ci sa bopp.
Ngaaka, bu jógee foofu noonu, fan yi passé gisoon nañ cérémonie YD bi Galsen Hip Hop Awards, gisuñ fa Ngaaka Blindé. Lu waral loolu? Pourquoi Ngaaka, genre Ngaaka, ndax silence am moo waraloon que Ngaaka il était pas présent wala lu xew?
Non, man Ngaaka, y a pas de silence, ah, y a pas de silence.
Silence, su ma nee silence, genre dama ne silence avant terrain Rebeuss.
Ah, en fait dama.
Parce que maa ngi jégalu, parce que Galsen Hip Hop Awards day récompenser les meilleurs artistes de l'année, n'est-ce pas? Donc puisque Ngaaka il a pas été actif durant l'année, peut-être damay laajte ndax loolu moo waral que Ngaaka.
Waaw, c'est-à-dire, attends, on dit quelque chose, ah, pas pour jeter sama bopp ay fleurs, ah, mais si diggante décembre bi ma génn, 13 décembre passé, ba fi ñu toll nii, bon, sama autocritique laay def de, mais yaakaar naa amul artiste bu gën a nekk actualité Ngaaka Blindé depuis sama sortie ba fii. Sama yaakaar rek laa, mun naa jum. Après waaye di man nit bu ma respecté la si jéego yu muy def ci hip hop. Déggante nañ, waxtaan nañ même si Hip Hop Awards bi, wax naa ko sama xalaat. Invité na ma et peut-être mënu moon dem, staff bi dem na, ay ñoom Lem, El Hadj Boy Snap bi, ñoom Bilo Thier dem nañ ñoom assister parce que invité na leen. Respecté naa initiative bi pour dire vrai, mais man Ngaaka Blindé, man maa ne man bokkuma Hip Hop Awards, bokkuma, c'est-à-dire bokk compétiruma, cherché ma trophée, nekkuma ci, mais taxul ma ñaawal ko, taxul waa je respecte l'initiative et je pense même ñi ngi doon essayer pour man ma ñëw nekk guest star bi, ñëw jouer sur scène. Peut-être jubóowuñ ak sama manager ci cachet, moo tax loolu passé à côté. Mais awma ça, je dirais, du ma wax que ni ñi si bokk du ma leen blâmer quoi. Ku ci nekk am nga choix. Man je respecte YD, je respecte l'initiative, mais bokkuma ci Hip Hop Awards. Wax naa ko depuis première édition bi. Première édition bi ma ci bokkee, def ci li ma ci war a def, mu jeex, ci laa toog def bilan ne dootuma man bokk Hip Hop Awards bu YD. Après nag peut-être bu ñu demee ba kenn xamul bis mun na toll ñu amaat feelingu bokk, bu ñu amaatee feelingu bokk, suñu woowee dañ koy wax dañuy bokk. Et askip dafa mel ni ci jour bi lañ ma ko wax, am na ay nomination yu ñu def ci Ngaaka Blindé ci vidéo Doole ju bari ak Ak featuring 44 44. J'étais pas au courant, waxuñu ma ko, avisé wuñ ma ko. Ah non, yëguma ko, mais grawul. Anyway, waaw, je respecte, mais du dara, peut-être fiilu ma ko pour le moment. Su ma demee ba fil ko, dinaa bokk, yeah.
Ngaaka, fan yi passé aussi dañ dégg benn rappeur bu la clash. Yeah, bu la clash ba pare, genre clash bi da la méngaleeg Bougazelli.
Man ku ma clash?
Oui.
Yëguma ko de.
Si, am na.
Ku ma clash man wax si Bougazelli, wax dëgg Yàlla yëguma ko.
Bëggoo si wax quoi.
Yàlla rek moo tax may wax naa waxuma ko pour comme li rappeur yi def, mais yëguma ku ma clash en guise de Bougazelli quoi. Non, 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 non.
Léegi dañuy off loolu. Léegi Ngaaka, sa relation, parce que depuis sunu borom mi la tegee nattu, gis nañ, xam nga, que du rappeurs yi rek ñoo nekkoon ci Ngaaka Blindé. Gis nañ animateurs yi, gis nañ li gënoon yéem gars yi mooy mbalax maan yi, dafa mel ne ñoom ñoo gënoon am métit quoi. Léegi yow, sa relation lañ bëggoon xam ak animateurs yi, mbalax maan yi.
Day ñëpp samay xarit.
Aussi ndax mën nañ leen xaar ci jour J bi le 13?
Ñëw, loolu c'est évident, c'est évident. Dama nekk artiste boo xamante ni peut-être loolu mooy sama chance quoi. Ñëpp laay seqal jàmm, koo xamante ni peut-être et puis du ma tricher ah. Su ma la filee en tant que artiste, fil naa la comme artiste. Su ma la filee en tant que personne, fil naa la en tant que personne. Am nit yoo xamante ni seen jëmm laa jàpp, mais jàpp ma seen talent. Am ñoo xam ne seen talent laa jàpp, mais jàpp ma seen jëmm. Ngaaka Blindé tey dama mun naa ne je suis, man maay artiste yu sénégalais yëpp quoi. Tu vois un peu, tey bi nga xamante ni problème bi am na, ci la gën a feeñ. Animateurs yi ñëpp a doon xeex. Donc c'est normal, événement bu may def nag dinaa jéem a def sama kéemtalaay kàttan woo ñëpp. Des fois nag doo ko matale parce que nit dong laa quoi. Des fois doo ko matale. Mbalax maa ni tamit pareil. Tey ñi ci gën a mag ba booy yi ci gën a fël, ñi si bëri samay xarit lañ. Dañuy seq seetante, dañuy seq ñëwante. Ñii seen doom dañuy def li dañuy bëgg li Ngaaka Blindé di def, ñii ñoom en personne dañuy bëgg li Ngaaka Blindé di def, di ko way sur scène. Bëri na, su ma limee damay juum. Rappeurs yi aussi pareil, bëri na ñoo xamante ni seq na ak ñoom jàmm, di déggante ak ñoom, seq dem ak dëkkalante ak ñoom. Am ñoo xamante ni sequñu ko, mais loolu mooy àdduna. Après bu événement di am nag, ñëpp ngay bëgg ñu gis ci seen bopp. Léeg-léeg nag nga juum, léeg-léeg nga fàtte.
Donc léegi mën nañ xaar Ngaaka Blindé featuring benn Wally Seck wala featuring benn mbalaxmaan?
Waaw, incha Allah, incha Allah. Du ma si mën a avancer, mais am na yu am ba pare, am na yu nekk di waaj am.
Parce que yow, ci liñ seetlu, say son day bëri percussion.
Waaw, parce que Ngaaka Blindé, c'est un artiste boo xam ne dafa bëgg di chercher l'originalité. Damay bëgg gis di ñëpp di def, ma bëgg ñëw indi leneen loo xamante ni bokkul ak li nit ñi di def, mais tout en restant ci optique hip hop. Bu ma jëlee mbalax wala ma jël percussion, su ma ci tegoo, dañuy xam ne lii du taasu quoi, mais lii rap la. Waaw, base hip hop à la base.
Léegi juste liñ bëgg a xam mooy yow Ngaaka, instant bi, jamono ji, Ngaaka nan la gisee hip hop Galsen, ak Ngaaka su amee ay conseils yu muy jox ñi nga xam ne bëgg nañ doon Ngaaka Blindé, wala xam nga à travers yow, xam nga dañuy vivre seen yow, ñi ngi vivre seen rêve à travers yow. Xam nga yow lan, ban message ngay lancé ak noo gisee hip hop Galsen jamono ji nii nii nii?
Bon, comme ni may wax rek, ni peut-être ni mu meloon 3 ans si ginnaaw laa gënoon gis liggéey bi, charme bi ak peut-être voilà esprit de compétitivité bi ci amoon quoi. Xam nga gars yi di ñii bu ñu jëlee stade yi, ñii bu ñu jëlee stade yi, ñii jël stade yi, affaire bi open, boo yi ñëw bokk. Ba léegi le public est là, mais dañ mel dañuy ragal, dañu manqué ay preneurs d'initiative, ay gars yu jël ay risques pour que hip hop bi gën a fës.
Kon si gàtt.
Ouais.
Man ni ma ko xaw a déggee, hip hop bi dafa xaw a dellu ginnaaw si gàttal.
Waaw, ci benn côté ah, te chaque jour dama koy wax, ci benn côté des fois damay bëgg affaire bi jax. Xam nga booy rap, xam nga, waaw, xëcc bi bëri, ku nekk di ñoddi que moom mooy king bi. Xam nga mu am benn esprit boo xamante ni nit ñi dinañ gën a join, parce que man, comme on dit, c'est la concurrence qui jaillit l'excellence. Bu fekkee ni amul rek, après gars yi dañuy xaw a loo xaw a sedd. Dama koy wax tout le temps ne ñun Peut-être bi ñuy soog a fël génération bi ñu nekk, dañu demoon ba amal indil problème mbalaxmaan yu mag yi, mais léegi mbalaxmaan yu ndaw yi ñoo dëppaat indil problème rappeurs yi. Donc y a problème. Après nag, peut-être ci côté bon industrie bi, peut-être xaalis bi, yenn affaire yooyu, c'est des problèmes yoo xamante ni peut-être je maîtrise pas trop. À part ça, life bi, hip hop ak leneen lépp metti. Lenn moo am: nga nekk ci benn affaire, nga gëm ko, nangu def ci li ci war. Saa yi gars yi dañuy daj ay liggéey yu metti. Peut-être bu musique génne wala bu son génne, ñëpp ne nice gongo, wala bu ñuy fay ay millions pour benn concert, ñu naan est-ce que bariwul wala et cetera. Mais gars yi dañu am, dañuy daj lu métti. Da ngay gis staff bi ay plus de ay 15 personnes, ñëpp ku ci nekk mi ngi ci biir liggéey bi, ci la ñuy xëy matin, midi, soir, ñooñu noonu ñëpp pour liggéey bi carré. Donc yombul. Et 2020 bi nag, man dama ciy lancer benn défi. Hip hop bi, gars yi ñi ngi trap, gars yi ñi ngi def, gars yi ñi ngi lii muy carré, mais benn man bokk benn rappeur laa d'accord ni moo ma dàq rap, wala benn rappeur laa d'accord ni mooy nekk genre number one pour 2020 bi. Incha Allah Matadi lay doon, te dinañ gis preuve yi bientôt.